Amuñu contentement ci match bi, kontaanuñu parce que match bi dañ ko waroon gagné, dañ ko waroon gagné pour am li nga xamante ni moom moo di nekk première ci équipe bi. Ca deuxième match du yomb benn yoon, parce que jamono bi ngi toll 9 points nga am. Sénégal football na match boo xamante ni yaakaaru ñoon ko ne résultat bi nii lay demee. Résultat bi nag di mu demee bett nañu, surtout man wax dëgg Yàlla bett na ma. Maa ngi doon jooy Krépin Diatta ci latéral gauche bi, moom Pape Thiaw ci latéral droite, moom Pape Thiaw ma nekk ko ci latéral gauche bi. Mënu mu comprendre benn équipe boo xamante ni am nga joueur boo xam ne mën nañ jàpp ne ci milieu de terrain bi amul benn footballeur bu ko fa dàq def l'essentiel bi. Krépin Diatta mi ñuy sacrifier di ko football loolu li nga xamante moom moo di latéral droite wala gauche wala di ko dóor ci banc bi la ñu war a bàyyi. Ku xam Krépin Diatta bi mu nekkee ci xale yi fii, ku xam Krépin Diatta bi mu nekkee Club de Bruges, yaakaar naa ne nekk na footballeur boo xamante ni wax dëgg Yàlla wurul wala mën a nekk ci latéral di jàllantoo. Footballam nag ci latéral gauche bi bëri na lu mu handicapé ci équipe bi. Boo xoolee diggante moom ak Sadio Mané, ni Sadio Mané doon ànd ak El Hadji Malick Diouf di dem di ñëw, dem leen ànd ak Saliou Ciss di dem di ñëw. Tey jii boo xoolee diggante Sénégal ak Soudan, dafa mel ni ki latéral gauche nekku ci terrain bi. Li ci dollee ko mooy ci milieu de terrain bi. Critique nag moom yoo teel na, parce que coach la boo xam ne dafa ñëw ba ci équipe nationale bu Sénégal, ay matcham bareegul, waaye it am na loo xamante ni dafa gisaabul ak lu gisaabul, comme ni ñu koy faral di waxee. Waaye mënuma comprendre en plus tamit ki nga xamante ni moo di Moussa Ndiaye mi ngi toog ci banc bi, mu nekk joueur boo xam ne gis nañ ko Anderlecht, mi ngi def ay performance, donte ne li muy toog ci banc bi aussi foofu noonu bari na. Mais Moussa ci doon gaa boo xam ne latéral gauche la, bi mu nekkee fii latéral gauche la, ñu xam ko bu baax a baax, mu nekk footballeur bu technique, nekk footballeur aussi bu offensif. Yaakaar naa kooku boo ko booloon diggante mook Sadio Mané beneen affaire la. Pape Thiaw nag war na xoolaat mbir mi, parce que itam surtout ci côté milieu de terrain yi, mënoo jël trois milieux de terrain défensif nga dóor leen ci digg milieu de terrain bëgg sa bi animé wu. Ku ci mel ni Pape Alassane Gueye, nga indi aussi Gana Gueye, Lamine Camara moo ci xaw a tane. Tey tamit il faut mu indi animateur bu ci war nag ci équipe nationale bu Sénégal, surtout li mu yóbbuwoon ak li mu convoqué, ku ci mel ni Krépin Diatta moo ci baaxoon. Man su ma doon classé foofu, dama indi Krépin Diatta, indi Gana Gueye ak ki nga xamante moom moo di Lamine Camara, indi Krépin Diatta mu nekk comme meneur de jeu. Bali dina yéeg, offensif dina am, défensif dina am, parce que football tamit dafa am loo xam ne daf ko baaxoo. Am na yoo xam ne pour ñu génne ko ci football dafay jafe. Mooy lan? Mooy pointe bu mën a dugal ak ki nga xamante dafay animer sa bi. Football ñaar mooy am, surtout ci ay milieu de terrain. Dafa am koo xam ne mooy fournir, am koo xam ne mooy mottali, mooy liggéey bi, am koo xamante ni ci côté marquage bi moom moo fay toog. Lamine Camara moom mooy fournir action yi, konoon Krépin Diatta mooy mottali marquage, Gana Gueye moo koy def. Loolu moom mooy football. Mais mënuñu comprendre nga jël trois milieux yo terrain yoo xam ne fa ñu nekk la ñu fay def du animateur, du aussi li nga xamante moom moo di duñu ay meneur de jeu, nga boole leen ci digg yi pendant 60 minutes, sa biir dox. En plus aussi efficacité du am ci kaw. Sadio Mané nag man mënu mu ko blâmer. Pourquoi mënu ma ko blâmer? Moom mooy nii mu war a football ak ki ko war a mën a accompagner ci kaw un deux bi ci kaw moom la amul. Krépin Diatta boo xoolee même bal bu ñëwee ci tànk gauche bi, il faut mu indi ko ci droite bi, soo contrôler jàkkaarloo ak milieu terrain bi, passe leen pour mu jox Sadio Mané ballon yi sax problème la. Bon, loolu nag taxawaay beneen lay dolli doon ci côté coach bi nga xamante moom moo di Pape Thiaw. Ñun yéene lañ ko def, yéene lañ ko def ci équipe nationale bu Sénégal, parce que gis nañ ko ne ni wax dëgg Yàlla borom xel mu sell la, gis nañ aussi ku xëyaasu la. Kon wax dëgg Yàlla il faut mu am beneen taxawaay ci wàllu football. Équipe nationale bu Sénégal, coach yëpp ñoo xam moom, joueur yëpp. Kon yaakaar naa ne amul ci kenn koo xam ne dañ ko ci jëlal tànk wala kenn koo xamante ni dañ ko ci jëlal tànk. Taxawaay bi il faut aussi mu dal di changé, parce que tamit gis nañ que ne continuité moom lay mujjee niru. Waaw, continuité lay mujjee niru. Façon jeu bi moo fi nekkoon, façon mooy rythme bi moo fi nekkoon, football bi moo fi nekkoon. Kon loolee bu taxee ñu dàq Aliou Cissé, moom bu ñëwee ci équipe nationale bu Sénégal war na taxawaay beneen façon taxawaay. Du ñu def nag aussi lu ñaanal ko match bi di ñëw, incha Allah rabi mu gañoo ko, parce que itam Soudan, bon, du n'importe quelle équipe nationale, du tamit nag équipe boo xamante da ngay ñëw jaar ci kaw. Mais nag soxla nañ football boo xam ne carrément, football boo xam ne carrément même boo gañewul dañuy xam ne football nga. Mais Sénégal li mu football contre Soudan, doo xam ban façon football la. Ab mën a wala excentré gauche wala droite ñu ko doon teg.
Latéral droite, ñu naan déet waay, déet waay, yow nga indi ko gauche. Mais loolu kenn mënu comprendre. Waaw, man loolu mënu ma ko comprendre, te loolu mënu ma ko jégal Pape Thiaw, parce que itam am na loo xamante ni, comme ni ma ko waxee sànq, dafa gisaabul ak lu gisaabul. Moussa Ndiaye lan lay def ci banc bi ak lan moo ko téye football? Voilà, mi ngi noonu. Kon nag su ko defee, prochain match ñu ngi koy xaar, te lañ koy xaar mooy résultat bu wow ko, parce que itam il faut mu génne ñi poule. Bëgguñoo dem barrage, bëgguñoo dem fenn, dañoo bëgg jël première place avec la manière comme suñu morom yi. Équipe nationale bu Sénégal, niveau bi bu mu wàcc. Waaw, te nii mu nekkee nii, bu continuer, résultat yi mën na gën a bon. Te équipe dafa am loo xamante ni nag daf koy jaxase. Am na résultat yoo xamante ni bu ko équipe commencé ak équipe bi lu mu baax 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 baax, daf leen di jaxase. Mais bon, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, incha Allah prochain match yi ñu gagné ko. Ñoom ay champion lañ, ay ndaanaan lañu, xam nañ ne gagné moom lañ bëgg a def, te gëm naa ne dinañ dox ci loolu baax. Beneen bi aussi, ku ci mel ni Boulaye Dia. Bon, Boulaye dañ gaa boo xam ne tey gis ngeen départ na ci match bi, mais bon, Boulaye li mu waroon am ci ay ballon amu ko. Xam nañ Boulaye Dia, seetaan nañ ko bu baax a baax, gis nañ ne joueur la bu mën a football, gis nañ en plus aussi joueur la boo xam ne efficace na lool ci kanamu camp yi. Mais nañu waxante dëgg, Boulaye bal yi mu war a am amu ko. Beneen bi ba mooy milieu de terrain yi, ñoom ñëpp dañoo xëy rek taxaw ci digg bi, demuñu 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 Mbàkke, ñëwuñu Jurbel, dañoo taxaw ci digg bi. Loolu mooy li muy wax sànq rek, mooy mën a jël trois milieux défensifs nga dóor leen ci digg bi. Il faut moom benn animateur. Exemple, demal FC Barcelone boobu, bu fekkee Marc Casado, Pedri, nga fekk fa Daniel Olmo wala Frenkie de Jong. Daniel Olmo, exemple, Marc Casado moo yor marquage bi yëpp, animation bi yëpp Pedri moo ko yor, offensive bi yëpp Frenkie de Jong moo ko yor. Mais tamit Real Madrid, marquage Aurélien Tchouaméni moo ko yor, animation bi yëpp Jude Victor William Bellingham moo ko yor. Mais kii fournir action yi, même Ceballos bu dee mooy football wala Luka Modric, ci moom lay doon. Mais football dafa am tracé, dafa am yoon, dafa am milieu de terrain yoo xamante ni waru leen boole ci terrain, am milieu de terrain yoo xam ne moom ngeen war a boole ci terrain. Krépin Diatta dafa war a dellu ci milieu de terrain bi. Ñun dañoo soxla Krépin Diatta ci biir milieu de terrain bi. Lii lañ yàgg a jooy Aliou Cissé, lii aussi moom lañ mos a jooy Krépin Diatta. Lan moo tax Krépin waru de of Krépin li muy indi ci offensif ci équipe, amul équipe bu ko attan. Dafay dekkale ci côté yëpp, gauche et droite, nga dafa gaaw ci li muy def, en plus boole ci dëgër. Pour marquage ñëwee day marquage. C'est une personne boo xam ne dafa rare ci wàllu football, grain bu rare la. Krépin gaaw na, nekk na xale, mën na football, mën na marquage, mën na garder ballon, mën na centre, ay passam da koy réussir, combat yi lépp daf ko. Mais joueur boobu doo ko am di ko sacrifier ci ay milieu, ci ay latéral gauche, ay latéral droite. Doo ko am ba pare di ko sacrifier ci ay latéral gauche, ay latéral droite. Krépin, waxuma la latéral gauche, mais latéral droite sa waru ko football.